Kolda. Boy Casa, na nga def?
Yeah, maa ngi lay ziar liw salaam, ça va, naka mu?
Ça va, ñu ngi lay ziar bu baax. En fait, Boy Casa, lan moo waral Boy Casa ak depuis kañ nga décidé dugg ci musique?
Yeah, Boy Casa benn boy la, boy bu ndaw ku dëkk Casamance, dëkk bi ñuy naan Taltok, région de Kolda. Muy débuté carrière am bi 2020, ku nde yàggul. Yeah.
2020 nga décidé nekk artiste.
Yeah.
Lan moo la inspiré ba nga dugg ci musique?
Yeah, musique nag dama kaa yàgg bëgg depuis temps xale, parce que man musique laa doon foowee. Yeah, Dip moo ma influence nag ba ma dugg si milieu bi, mais musique bi dama kaa yàgg bëgg. Waaw, depuis temps xale quoi, parce que man musique lay kiiwee quoi, lay foowee. Waaw, ñu ma gën a jege saa ñoom pour ma nekk artiste saa bettuwu leen quoi, parce que man dama doon teg ay beat di ko topp. Waaw, dama doon former nii groupe xale yi nii di woyantu, xam nga. Waaw, loolu moo ma dugal si rap bi quoi. Yeah.
Ok, léegi est-ce que mën nañu xam est-ce que musique bi ba nga ci duggee léegi sa famille accepté nañu loolu? Parce que musique dafa nekk loo xamante ni d'ailleurs jeunes yi ci dugg yëpp après seen parents dañuy bañ. Est-ce que yow say parents nangul nañ la ngay musique?
Yeah, man nag bu may débuté sama carrière bi fekkul sama yaay, sama parents dañoo teel a génn àdduna quoi. Mais sama maam ñu ngi foofu, sama nijaay ñoom kay moom macha Allah ñu ngi may dooleel bu baax a baax. Yeah.
Léegi yow mën nañu xam booy def son si yan condition ngay defee son? Parce que musique nekk na loo xam te ne day laaj artiste mu am moyen. Yow booy def son, nan ngay def pour am son?
Yeah, waaw, benn côté nag dafa métti trop parce que damay dajale, parce que métier laay jàng mooy tailleur, te boo nekkee apprenti di jàng pour nga am xaalis saa day métti. Waaw, yenn saa yi damay kii nii, damay dajale rek, damay dajale, waaw, bu mu mot quoi. Mais instant bii nii aw ma kenn ku ma ko mën a jàppale si kii bi si musique bi quoi. Man maay défendre sama bopp chaque jour. Yeah.
Ok, est-ce que mën nañu xam ban style de musique ngay def?
Waaw, ban style de musique may def quoi, man kay moom musique lépp lay def quoi. Waaw, nañ ma xaar, lépp lu ma sentiree lay def. Waaw, tey jii saa su ma sentiree def benn mbalax damay jël beat bi, waaw.
Ok, donc yow tënkoo sa bopp, yow lépp lu ñu la jox rek pare nga pour def genre style musique boobu.
Waaw.
Est-ce que Boy Casa tey mun nañ ko xaar tey mu ñëw bokk ci hip hop Galsen, ñëw samp ndëndam, wane ne moom tey am na talent bu nekk ci moom, da koy génne? Est-ce que Boy Casa moom mu ngi xaar loolu ci moom?
Waaw, loolu kay moom waaw du yàgg incha Allah, parce que maa ngi koy job, am naa talent bi, waaw.
Waaw, mais Boy Casa, game bi tàng na de, game bi instant yii nii dafa tàng jër.
Waaw, xam naa loolu, game bi dafa tàng jër. Sama vidéo bi mujjee di génn, boo xoolee, booy seetaanee vidéo bi di nga am exactement ay dafa am ay code quoi, parce que da ngay gis xale yi ni ñuy xëccoo, nu ma tudd sax, saak bi ñuy xëccoo. Waaw, loolu saak boobu lay gars yi di xëccoo fii. Man nag damaa jóge Casamance ñëw fii récupérer lu ma moom yóbbu ko quoi.
Yow lan nga moom ci hip hop Galsen lan?
Waaw, nekk king.
King bi ah.
Waaw, loolu laa moom si hip hop mais maa ngi koy.
Instant yii nii King bi instant yii nii ñii ñoo koy xëccoo: Dip, Ngaaka Blindé, Omzo Dollar ah ak pas mal d'artistes tamit ñu ngi xëccoo king bi. Yow nga ne da ngay ñëw yaay king bi. Yow loolu noonu dina métti ci yow de. Est-ce que pare nga?
Waaw, pare naa kay moom. Waaw, fii ba 2 ans sax, 2 ans sax est-ce que bariwul.
Lan nga pare pour teg ci table bi? Lan nga pare pour teg ci hip hop Galsen bi pour rek nekk king? Parce que yow xam nga ni ñooñu carrière yi ñu def ak ni ñu débuté, ñëpp gis nañu seen talent yi ñu prouvé ba tey tax sénégalais yi tey bëggal leen seen bopp. Donc yow en tant que jeune nee nga pare nga pour ñëw jël ci king bi, te yow boo ko jëlee foo ko yóbbu? Kolda.
Waaw, king bi su ma jëlee yóbbu ko Casamance.
Yow loolu gars yi duñ ko nangu ak hip hop bi fu mu toll nii.
Waaw, duñ ko nangu, mais xam naa ni day métti rek, mais loolu kay moom dina am.
Loolu pare nga pour def ko?
Waaw, pare naa pour def loolu, pare naa teg si table bi lu leer ba yëpp xam ne kii mooy Boy Casa.
Boy Casa, est-ce que mën nañu xam mës nga génnee projet mixtape wala album wala dara?
Waaw, mosuma génnee projet, mosuma génnee mixtape te mosuma génnee album tamit quoi. Yeah, mais incha Allah bientôt projet bi dina ñëw, projet bi.
Instant yi daal ay single ngay génne quoi.
Waaw, maa ngi génnee ay single.
Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci clip bi nga tourné? Parce que tout récemment ñu ngi gis nga tourné benn clip, gis nañ mu ngi viral, gars yi ñu ngi koy déglu di apprécier. Est-ce que mën nañu xam nan nga tourné, yan condition nga tourné clip boobu? Parce que bu ñuy seetaan clip bi dañuy gis ne da nga ko débrouiller ak say moyens bopp quoi. Léegi yow nan nga def ba xalaat ci loolu noonu def ko quoi?
Waaw, clip bi kay moom, waaw, benn côté métti na trop parce que boo amul ku lay jàppale si kii ni mu tudd sax, waaw, da nga benn côté da ngay day métti quoi. Waaw, mais clip bi Maa ngi koy kii un mois et quelques jours de, ah, un mois et quelques jours laa ko job. Waaw, dugal naa foofu sama xaalis, mais bariwul woon noonu quoi, parce que dañoo amoon suñu appareil bopp. Waaw, ñu am suñu machine. Waaw, foofu lañ ko tourné, monté ko, après ñu dugal ko YouTube, mu jàll.
Est-ce que kon yow léegi mën naa mën nga mën nañu xaar ci yow tey nga nekk kingu Kolda, rapport Kolda yëpp nga nekk seen king, mën nañu xaar ci yow loolu?
Waaw, da ngay naan Sénégal, boo nee Casa kay moom doo koy xeeb, da ngay naan Sénégal.
Kon yow Sénégal, kingu Sénégal nga bëgg nekk. Boy Casa, en fait bu ñu la fayoon 10 millions pour nga promouvoir affaire de góor jigéen ñi nii, ni nga ko def?
Non, duma ko def quoi, duma ko def parce que man jullit laa quoi. Waaw, loolu kay moom mooy loolu quoi. Yeah.
Actuellement nag gis nañ clip bi, donc dañuy dem seetaan clip bi.
Na même mois de août la poussière day jug attanoo le ma dama diis ñu fi xamul dara ñooy xëccoo fi diis dama toogaale sama kilo yu bon jaru may lijjante gën war jàmbur tala bu ma jër xajir si samb kemi lay jakatani suppu kanje ku sa biiri daw nga def toog ci pot samb dama pare dem bu soog a ñëw tey rabbi lay tugil pay ak pay xaji jagalaa si gain bi suma irwul taatu rapport bi duma ñibbi dem.
Ma ne soo ne yaa fi dàq raba wéro wéro, soo ne yaa fi dàq raba wéro wéro, yaa fi def lu kenn deful wéro wéro wéro, woma ni ko wéro wéro.
TikTok kulka TikTok bu ñu ne kumba jaati topp ku ma bëgg a topp moytul am sok man dama sa mer ba ñëpp tàcc rabagoo lay yeneen ji daje kuy maa koy mérité ba mu saf saf may kuy biral game bi ku ma song ma wala sama ñàkk nelaw bi bëgg naa lekk xaalis bu lew su la liggéey fayul xamal li fen la ku ma dakk rap gal seen kan la dama falu rek dugg seen yàq di frotté maa jor bi ngeen di wër mu ngi sama nañ maa ko croisé defoo fi dara ngay dul di ngelawal te gaynde laa yóbbu marché dootuma ragal gaynde buy fon sa taat jokaatar ku lee ñus bu rof sa taat ku jeggi ligne bi réglé sa problème bi si kaw bit bi jom moo ma niital te ragaluma dara boy kaasa laa teg si dëgër fit boy Casamance ñoo ma sax ci trophée te duma fi traîner même boo ma indilee la dagel sax duma niil.
Ma ne soo ne yaa fi dàq raba wéro wéro, soo ne yaa fi dàq raba wéro wéro, yaa fi def lu kenn deful wéro wéro wéro, woma ni ko wéro wéro.
dara Sotti buy metti nga daw si neex doo ko fekkee bëgg ngeen marchandise te am.
Yeah.
Mën nga ñu wax lan ngay dénoncer ci clip bi? Clip bi lan nga ciy wax?
Waaw, clip bi kay moom benn ego trip la rek tàng, xam nga, di wane gars yi man maay kin bi, maa ngi ñëw, maa ngi si yoon bi. Waaw, bientôt quoi. Clip bi kay moom dama koy benn kii di benn affaire boo xam ne dama koy foowee nii rek, loolu laa ko jàppee quoi. Mais incha Allah bu beneen ñëwaatee rek dinañ xam ne bàyyi maa ngi si yoon bi.
Signal la quoi, pour que gars yi mun a xam ne yaa ngi ñëw.
Waaw, pour benn message la rek pour ñoo xam ne gars yi Waaw, maa ngi préparé projet, incha Allah bientôt dina ñëw mu dal seen kaw.
Yow la ngay préparé ni mixtape?
Projet bu tàng, projet boo am ne day am ego trip, am classe, am thème. Waaw, ku nekk am sa wàll.
Est-ce que mun Est-ce que mun nga ñu mosal tuuti ci projet bi?
Ah.
Est-ce que mun nga ñu mosal tuuti ci projet bi, benn affaire rek?
Waaw, projet bi benn affaire la, projet bu muy doon comme waaw lu ma dund quoi, lu ma jotee dund, waaw, ba egsi fii quoi.
Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Yeah.
Projet bi nu mu tudd?
Waaw, projet bi waaw privé la quoi, tur bi génne wu incha Allah. Waaw.
Est-ce que mun nga ñu may benn freestyle ci projet bi rek?
Yeah. Asay aha, game bi bari na ñu dof, ma indi sama ordonnance teg ñu koy kof. Ñaata MC la may sandi pik, duma leen tontu ndax dañoo soof. Casa du dem lool nga foog, may kuy reree dib ni nit dof. Ku la nee nga classe ma xanaa danga dof. Maa ngi teg lu nice di job, yenn saay ma rap ego trip, su ma neexee woy ni si di job. Defoo fi dara, demal nga job. May kulee ceebu jën di la job, indi lu bees def lu dóob. Man nga bëggul gis, demal nga toog. Dama bëgg a yóbbu Casa fu kawe te yëpp nangul nañ ma ko fii ba kaaw. Lu may teg dafa carré, maa ngi si kaw ni avion, nekk leen si suuf ni kaar. Mënoo maa gisé si samay sound ndax maa gën a leen baar, maa leen mun di leen duma te bokkuñu gaal. May teg lu kenn di teg, damay rab di tekki, duma togg di dul ni naa fikki, duma waa Pikin ama lay andal may mbor Pikin ruus naa taatu ne ne duma sangu piscine. Ku ma nee mënuma rab àdduna tukki, aw ma dëkkandoo si kaw te duma musa tukki. May teg lu kenn di tegi. Yeah, Boy Casa la, ah, from Kolda ay talto. Yeah.
Ay ca gars yi, donc loolu la demee woon. Ah, may nga ñu benn freestyle, mais Boy Casa.
Yeah.
Boy Casa, yow instant nii nee nga pare nga pour concurrence ak ñoom Dip ak Ngaaka Blindé ci sa projet bi.
Yeah.
Yaa ak Dip, ku daak rap?
Non, Dip maa ko dàkk rap, moo ma gën a siiw quoi.
Mais yaa ko dàkk rap? Ak Ngaaka Blindé, ku dàkk rap?
Waaw, maa ko dàkk rap. Ngaaka maa ko dàkk rap.
Ah, kon gars yi, yéen a gis nag Hip Hop Galsen. Ah, di leen wax ne tey nag dañ fi dalaloon benn boy bu tudd Boy Casa. Gis ngeen ñëw na fi def ay freestyle, teg nañ fi clipam, tu vois, gis ngeen nu mu demee. Te nee na actuellement pare na pour concurrencer ak rappeurs yi mag yi ñuy tudd ci Sénégal bi fii, ku ci mel ni Dip, Ngaaka, Omzo, Te gis nañ game bi actuellement ni mu saturé, te actuellement gis nañ ne jeune talent yi ñu ngi génn di wane seen talent, jóge nag ba Kolda ñëw fii Dakar, fas yéene nag yëngal game bi. Mais Boy Casa, est-ce que mën nañu xam en dehors musique bi, lan ngay liggéey, lan mooy sa business?
Yeah, musique bi dem tailleur la quoi, damay ñaw, waaw, mais apprenti la, aw ma sama place bopp, yeah.
Donc yow focaliser woo ci musique bi kese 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 pour am dara quoi. Ci li ngay liggéey, après ci ngay lijjanti pour mën a def say son.
Waaw, noonu laa.
Donc foofu nag dañ ciy lancé waat appel pour yeneen jeunes yi nga xam te ne dañuy yëngu ci musique wala ñuy yëngu ci leneen. Donc di leen wax encore une fois, affaire bi nekkul da ngay focaliser ci benn way rek, ah, parce que tamit musique benn la, benn kii la boo xamante ni da nga ciy jàll, mais métier bi dafa am solo. Te métier bi mooy lépp. Boo demee ba tële rek, mun nga dem ci sa métier, yeggali sa métier. Donc foofu damay lancé waat jeunes yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. En fait, Boy Casa, musique lan la la defal, lan la la defal musique?
Yeah, waaw, bu dee côté xaalis bi la kay moom joxuma dara, mais waaw, dafa am lu mu yokk si man quoi, dafa am lu mu yokk si sama life ak si sama mind quoi, yeah, parce que.
Comme lan? Lan la yokk sa mind?
Sama mind instant bii nii damay nekk di recherche, te da ngay boo nekkee si art bi da ngay muus quoi, yeneen affaire yi, waaw, pour nga daanu foofu day métti quoi, parce que musique moo demee noonu. Waaw, yokku na lu bari si sama mind ak si sama life, parce que man, waaw, bu ma nekkee xale dama doon mooy loolu quoi. Yeah.
Bandi nga woon.
Waaw, bandi laa woon quoi.
Ah.
Yeah.
Léegi musique moo la defar.
Waaw, musique moo ma defar nii quoi.
Yow da nga doon sàcc wala da nga doon agressé?
Non, du bandi ñuy sàcc wala bandi ñuy agressé, damaa dëgëroon bopp rek.
Ah, da nga dëgëroon bopp.
xam nga Bu ñu demee concert may créer foofu, xam nga, di xeex. Waaw.
Créé, waaye léegi dem nga ba xam ne affaire yi moom mooy loolu.
Mooy loolu quoi, waaw, loolu nag musique moo ko def quoi, parce que tey jii su ma bëggee def dara damay toog ma ne ah, man artiste laa, su ma defee nii mbaa gars yi duñ ma xeeb wala. Waaw.
Ok.
Waaw.
Musique lan la la yàqal ba nga xam ne yàqal na la ko?
Non, yàqaluma dara, yàqaluma dara, waaw, man musique benn temps la si ray rek, yeah.
Donc gars yi, lii lañ leen andiloon, ah, découverte la woon rek, benn jeune talent bu tudd Boy Casa depuis Casamance. Tey nag ñu invité woon ko fii pour mu wax ñu tuuti ci projet mi, di wax ne moo ngi préparé ay bagages lu mel ni mixtape. Donc mixtape bi, incha Allah rabbi, bu ñëwee dinañ ko xaar, te bu ñëwee tamit nañ ci gën a waxtaanaat. Boy Casa, maa ngi dégg léegi sa biir wax nga da ngay wàcc concert. Concert bi kañ la ak fan la?
Yeah, concert bi dama am concert bi troisième jour Tabaski, incha Allah, Talto Diega. Yeah, jour boobu kay moom du yomb, incha Allah, na yëpp teew jënd billet, xam nga. Waaw, concert boobu noonu dina wàcc ba zéro kay.
Concert bi entrée la.
Waaw, entrée la quoi, entrée 2000 francs.
Boy Casa, yow génnee goo mixtape di entrée 2000.
Yeah, xam nga musique kay moom bàyyi boo ci nekkee chaque fois da ngay yëgal sa niveau bi quoi. Waaw, foofu def naa foofu entrée 500, def naa foofu entrée 1000 francs.
Mu fees.
Waaw, mu fees.
Ka lekk seen xaalis ñëwaat Dakar toog.
Waaw, ñëwaat Dakar toog, xam nga.
Noos quoi.
Non, dañuy job, noos amul quoi.
Boy Casa, est-ce que nekkul gële ñoo la tee fii nii?
Non, damay liggéey, damay liggéey. Waaw.
Bëgg nañ nga wax ñu mot de la fin.
Yeah, waaw, kontaan naa si émission bi bu baax a baax, maa ngi lay bëggee bu baax, waaw, maa ngi bëggee waa Talto, yeah, waa Kankilin Testo, depuis papa mooy président Kankilin, ñoom ñoo ma financé woon sama concert bi nii quoi. Yeah, Souleymane Ñaari Yaaw, waaw, maa ngi leen di bëggee ñoom yëpp, bàyyi ma kenn, cat bo cap, waa Kolda, waa Talto, Saare Yoba, waaw, maa ngi bëggee ñëpp, waaw, yeah.
Wagwan, it's your boy Islam to Vido Gatio, aka Michal Michal. I be going for my guys, door.